Dafa ne booy nelaw guddi gu mu nekk na nga jàng Fatiha ñeenti yoon, jàng suurat Lixlaas yi ñetti yoon. Mën ngeen a jël note sax fi mu nekk léegi. Baaqiyaatu saalihaat mooy li nga xam ne waxtu woo jullee ba noppi jullit bu ne da nga ko def, te dig nañu àjjana ci képp ku ko matal. Mu ngi ci risaala ibn Abi Zaydin. Baaqiyaatu saalihaat mooy subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar, ñeent yooyu la. Ñeent yooyu nga def ko ñeenti yoon, subhaanallahi walhamdulillahi wala akbar wala ilaha illa subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha ba muy ñeenti yoon. Astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, mu ngi ci wirdu tijaan yi fukki yoon. Allahumma salli ala badri tamam, allahumma salli ala nuuri zalam, allahumma salli ala shafi fi jamii lanam, allahumma salli ala miftaahi daari zalam fukk. Da nga mel ne ku saraxe 4000 libidoori wurus, te da nga am mujj gu rafet, te da nga am tuyaabay koo xam ne at mu ne da nga aji umra, te ci mujj gu rafet ngay deexe, te yowmal xiyaam képp koo tooñoon wala koo ameeloon xaq, sa borom mooy féeteeg moom fay ko, yow nga selanglu. Te da nga mel ne ku jënd àjjana ba moom ko muy sa alal. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon nag loolu fonk ko, jëfe ko, bokk na ci li ñuy jëriñ. Sa ñaareelu laaj bi xamul boobu bu njëkk bu ci gën a am njëriñ. Kon boobu bu ngeen jógee ku ko ci xamul mën ngaa laaj ku ko xam mu noteel la ko, nga bind ko wala nga transcrire. Boo xamee arab wala nga mën a lire arab nga di ko jàngee noonu, boo ko xamul transcription baa nga fi, ñu transcrire la ko nga di ko def, am na njëriñ. Waaw, ñi ko enregistré sax, waaw, ñi ko enregistré dégg nañ ko.